Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. N'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche pour recevoir les notifications.
Waa Aby Ndour, coowam loolu maa ngi koy gis ci internet bi, maa ngi koy siifur barki démb rek. Mais dama ko li ma koy wax daal mooy mu muñ. Jigéen la, jàmbaar la. Li ma ko déggee mu wax ko am jom la. Ma koy ñaanal Yàlla, situation yi mu nekk yal na ko génn ci kàttanu Seydina Mohamed. Waaw, parce que jigéen la te am na jom. Li naan góor baax na, jigéen baax na, mais tey moom mu ngi góorgóorlu ba am place boppam. Bu nu ko bëggee nangu, waaw, na dégg lépp Yàlla, parce que Yàlla rek moo mën a àtte. Na muñ te dénk lépp Yàlla sunu borom, xam na lépp dina baax bu neexee Yàlla. Waaw, na muñ.
Ku mën ak kuy jëm bokkul, roy du nur ak pur. Kii mooy Serigne Babacar Diop, borom turu Yàlla yi, borom ijaaba bi, te mooy borom cuuraay yi. Moo leen indil la cuuraay bu ñuy wax Fatul Kubra pour ñi bëgg a siiw mbaa ubbeeku mbaa wërsëg ju bëri. Gaawal uti cuuraay Fatul Kubra. Waaye yemul foofu, ak yeneen cuuraay yoo xam ni day dàq rab ak jigéen yuy wër jëkkër. Am na tamit ay cuuraay pour góor bi masturbé wu te bëgg a tàggale kook moom, mbaa jigéen ju bëgg a am doom te mënu koo am. Gaawal seeti Serigne Babacar Diop. Am na ay càngat yu am solo ci mbirum ubbeeku. Gaawal seeti Serigne Babacar Diop. Bu ñu waxee impuissance, mooy góor bu tële mbaa góor bu am infection, ay garabam am na fa. Wàllum hémorroïde yi tamit, Serigne Babacar Diop da koy faj. Képp ku fa bëgg a dem, jëlal adresse bi: rond-point Case ba, cité Amo 2, nga laajte kër chef de quartier, wala nga def 77 864 25 89, 77 755 24 24.